Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu leen di soññ rek ngeen gën di aimer seen vidéo, di ko partager, te ku mën a abonné ci chaîne bi mu abonné ndax liggéey bi gën a yaatu. Di leen soññ itam ci liggéeyu daara ji. Alhamdulilahi, tàmbali nañ ko ba fi mu ne nii jeex, jéego yi sori na. Ku ci barkeelu nga def ko ci 77 634 06 68. Suñu waxtaanu tey ñaari tomb yu gàtt lay doon. Bu njëkk bi mu ngi jëm ci suñu mbokk Mouhamadou Lamine Sall. Ma gis vidéo boo xam ne bii ma nga cey jëflante ak Ababacar Mbuub, jëflante woo xam ne bii du jëflante ku jàmbure, du jëflante ku maandu. Mbir mi dafa mel na acharnement, maanaam singili nit ki ci sa teeyu bakkan. Ababacar Mbuub moo jiite mbooloo moomu ñuy wax Ànd Sàmm Jikko Yi. Ànd Sàmm Jikko Yi, ña fa nekk duñu ay xar, duñu ay bëy, duñu ay ginaar yoo xam ni dañu leen di jàpp di leen jëme fu leen neexul. Ña fa nekk, yaakaar naa ne Mouhamadou Lamine Sall ëpp leen xam-xam, ëpp leen fulla, ëpp leen fayda, ëpp leen ngor, ëpp leen jom. Kon jàpp ne Ababacar Mboup daf leen di employé, da leen di utiliser, mooy yabeel gu mat sëkk. Citoyen boo xam ne bii da nga nekkoon ci benn kuréel wala ci benn bërëbu liggéeyukaay wala ñaata nga fi dégg ay ministre yoo xam ne démissionné nañu ci lu yàggul. Démissionné Boun Abdallah Dionne, poste ba mu nekkoon ci benn banque da ko daf faa jóge, Macky Sall la ko fa yóbbu woon. Aly Ngouille Ndiaye dafa démissionné parce que dañoo jàpp ne li ñu bëgg a def àndul ak lee. Kon Ababacar Mboup bu toogee ba xam ni jiite na mbooloo moo xam ne mi apolitique la, maanaam politique du fa dox, te mënut a jëfandikoo ñooña ci mbooloo mooma, jëfandikoo leen ci politique, mu tekki ndombo tànkam ngir gën a libre. Ñamu bokkaloon mbooloo ma, ku ko ci fekk si ca loola xayrun, ku ko ca fekk si wulit du tee nga continuer ngeen bokk mbooloo mi muy wéy. Ñaata kilifa diine nga fi gis, Mouhamadou Lamine Sall, yu jiite mbooloo te ji wax naan mbooloo moomu la ñuy jël jëfandikoo ko ci wàllu politique? Kon nit ku baax, nit ku gore day maandu. Baatub maandu nag, su ma koy wax man, ci anam bii laa ko gën a gisee, mooy nit daal bu la tuddul, taasu la, boolew la ci yëfam, danga cee téye saw làmmiñ. Te nag façon boobu nag yomb na de. Nit ñi nga xam ne ñoo yeewoo ci Sénégal gii, ku yebu moytu leen te mallu, ndax nag am nañu lu ñu mën a wax, te yaakaar naa ne bu wax ko jotee dañ ko wax. Man daal rafetluwuma façon boobu. Mouhamadou Lamine Sall, tu as d'autres chats à fouetter. Am nga yeneen yoo mën a def yoo xam ne yi mooy am maanaa, am njëriñ ci askan wi, ci wàllu xam-xam bi nga xam ne bi Yàlla yenkawal na la ko, nga jëriñ ci askan wi, ci xel yu rafet yi nga xam ne yi mi ngi génn ci réew mi, nga joxe ci sa xalaat. Waaye biccoog, baloog, xëccoog, buuxante, loolu daal yaakaar naa ne day wàññi nit waaye du ko yokk. Boobu tomb foofu lañ ciy yem. Beneen tomb bi mooy tomb bànneex la, ndax dama xëy dégg ñu ne juge tribunalu Ziguinchor weddina dàq gi nga xam ne gi moom la ñu dàqoon Ousmane Sonko, génnee ko ci fichier bi, ba ne du mën a wote. Ku mënta wote kon doo mën a sàkku ñu fal la. Juge ba daa dàq na loola. Démb maa ngi doon topp ni mbir yi doon doxee di avancé, nga xam ni nguuru Sénégal ñoom ci seen bopp ñoo xëy ne juge bi nga xam ni moom moo nekk ca tribunal ba Di àtte mbir ma, moom récusé nañ ko, mooy dàq nañ ko ci biir procès. Kon ñii lan lañu ragal? Yaxsibuuna kulla sayxatin alayhim. Lu ne tell nga ne damm na, lu riir nga yaakaar ni sa kaw lay dal. Yéen war ngeen a xoolaat seen bopp yéen itam. Ndokk nag ba nga xamee ne juge bi moom, Yàlla dogal na kenn mënu ko terroriser, kenn mënu koo weñ loxoom, kenn mënu koo damm. Lii mooy noblesse. Ba ngay jàng, Macky Sall jàngul, wala ba ngay jàng mi ngi jàng na yow. Ba muy am diplôme amul bu gën sa bos, amu ko. Kon dafa am loo xam ne lii Yàllaa koy def ci nit. Moo dem ba jiite réew mi, waaye juru la, jëndu la, moomu la, amul sañ-sañ ci yow. Te nag waruloo dégrader sa bopp, di wàccee sa bopp, di toroxlu ci kanam président, di defal ko sale besogne, parce que tout simplement mooy président. Magu la, gënu la juddu, ëpp la xel, dàqu laa jàng, ëpp lay diplôme. Kon loolu mooy noblesse ci doomu aadama. Bu ko defee nag, ndokk ba xamee ne rek mbir mi leere na ci leerin wu jëkk wi. Li ci des nag mooy taxawaay bi ma doon wax rek. Taxaw nag, taxaw ci anam yépp nag. Nit ñi waruñoo bàyyi dara. Il faut rien laisser au hasard, il faut rien laisser au hasard, parce que nag lii mooy kon daal yéen Ousmane Sonko mooy seen problème, du bokk ci yëf yi, du bokk ci yëf yi nag. Mooy ca tàmbalee Adji Sarr ba fii ñu toll di wax, lu ngeen yëkkati rek loolu ngeen ci jublu, parce que xam ngeen ne moom d'office buy dëkk di jàll, te yéen vous êtes disqualifié yéen itam d'office, disqualifié d'office. Moom mi nga xam ne nag moom la askan wii nga xam ne mooy Sénégal ñu ci bari jox ko seen kàddu, ngeen ne moom du bokk, parce que xam ngeen ne bu bokkee li doon xew dana deñ ci anam yépp nag, ci anam yépp nag lépp dana deñ. Te am nañu yaakaar ne jafe-jafe yi nga xam ne moom la askan wi di jànkoonteel, bu ñëwee bu jeexulit wàññiku, te loolu lañ soxla cim réew. Ko defee bokk yi, ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.